Ixwaani, mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wee, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, weeru koor dafa nekk traite ngir bépp jaam boo xam ne bëgg naa yëkkati ay darajaam fa Yàlla, Yàlla faral ko ay bakkaaram, waaye bindal ko ay yiw. Waaye ànd ak loolu, ñu bari ci jullit ñi du ñu profitewoo ci occasion bu rëy bii nga xam ne nit ñu baax ña dañ ko daan ñaan Yàlla ngir Yàlla yóbbu leen ca. Bu weesoo ñuy ñaan Yàlla ngir Yàlla nangul leen ko. Yonent Yàlla bi ni toskare ñeel na ku fekke weeru koor ba mu génn te Yàlla jéggalu la say bàkkaar. Kon mbokki jullit yi, ñu baree bari ci jullit ñi dañuy tàbbi ci ay njuumte ci weeru koor yoo xam ne dana leen xañ yiw yu rëy, waaye dana tax ñu fàggu ay bàkkaar yu mag. Mu bokk ci njuumte yooyu nga xam ne boo ko xamee, yow jullit bi, nang ko wattandiku, waaye nang ko wattandiku loo nit ñi ngir ñu mën a yegg ci ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Mu bokk ci njuumte yooyu mooy nit ñi léegi sukkandiku wuñ ci woor wala wori ci gis weer wi wala matal 30 fani baraxlu wala 30 fani koor. Léegi sukkandikootuñ foofu. Te Yàlla subhanahu wa taala, atteem bi fi mu ko wékk, manaatul xukum, fi mu wékk atteem duggug weeru koor mooy ñu gis weer wi, ñenn ci jullit ñi gis ko, wala buñ ko gisul ñu mottali 30 fan. Foofu la Yàlla wékk atte ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw feddali ko. Yàlla ne: "Fa man shahida minkum shahra falyasum." Ku fekke weeru koor na ko woor. Naka la ko nit ki di fekkee? Mooy bu dee ab jullit wala ay jullit gis nañu weer wi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: bu ngeen gisee weer wi na ngeen woor, bu ngeen ko gisee na ngeen wori. Bu fekkente ne nag doxees na seen diggante ak gis ko, mu ngeen ko gis, néewul néew fa de, waaye bu dee gisuñu weer wi, nee na na ngeen mottali 30 fan. Bu dee baraxlu la, 30 fan ya buñ ko mottalee weeru koor dugg na. Bu dee weeru koor la, bu ñu gisul weer wa, bu ñu wooree 30 fan, weeru koor jeex na. Nga gis nañu bari ci jullit ñi ñoom weer wi mën nañ koo gis fii ci réew mi, ay bërëb yu fasanti ko, loolu du leen tax a woor. Ñu daal di xëtt ndigalal Yàlla li ne woon ku fekke weeru koor na woor. Fekkee nañ ko, gis nañ weer wi, waaye duñu woor, opposé Yàlla subhanahu wa taala. Waaye wuuteeg yonent Yàlla Muhammad mi ne woon bu ngeen ko gisee na ngeen woor, ñu gis ko te wóoruñu. Xam ngeen ne ren ñi nga xamante ne ñoo woor bisu talaata, ñoo wum talaata, keroog guddik talaata, altine ca ngoon ba ñu wooree ba dog, ku gis weer wi ñu ne la lii nee nañu, nit ñi nee nañu lii seen bu njëkk la, tey la seen bu njëkk. Nga xam ne weer wi dafa rëy, des ci kaw asamaan ba dañuy julli gee, ñu ne tey la seen bu njëkk. Kon ñooñu faat nañu bis ci weeru koor bu amul benn sikki sàkka. Keroog ñu bari am nañu kersa, waaye ñoom ñëpp dañ koy muukuwaale. Ndax lan? Ndax ragal mbindeef. Mbokk yi, nanu ragal Yàlla subhanahu wa taala ci defi ndigalam te bàyyi ay tereem. Ñu xam ne mbindeef ba ñu Yàlla bind, benn mbindeef fekkewu ko. Ci suñ biiru ndey ñun ñoo fa wéetoon ak ndimbalal Yàlla. Waaye ba ñuy judd di gane àdduna, Yàlla rek ak ñun. Yàlla nu màggal ba mu toll ni mu toll. Bis bu nuy rey du tàggu benn mbindeef. Bu nuy dugal ci suñ bàmmeel ñun doo ngay dugg. Kon lu tax ñu bàyyi fi Yàlla ak li mu digle, ñu bàyyi ko, daw di dabu ngërëmal mbindeef? Mbokk yi, nan bàyyi loolu xel. As-salafu saalih, ñaari madhab moom lañ amoon ci weer wi. Mooy ñi gisoon ne fu gis weer ci àdduna, fu ko jullit ñi gis dañuy woor, fu ko jullit ñi gis dañuy woori. Te loolu mooy li wér, ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bam naan suumu li ru'yatihi, ñan la doon waxal? Ndax waa Sénégal la doon waxal, wala waa Arabie Saoudite, wala waa Amérique? Jullit ñépp la doon waxal. Bu ngeen ko gisee na ngeen woor. Te gis gi mooy du jullit ñépp gisal ko seen bopp. Bu ko ay jullit gisee wala ab jullit gisee, weeru koor dugg na. Noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon doxee ak saxaaba yi ak ay boroomi xam-xam yu ne déedéet, gox bu nekk ak seen gisu bopp ak seen weeru bopp. Loolu madhab la boo xamante ne bu yàgg la, tàmbalee ca saxaaba ya, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Kurayb, comme ni ngeen ko xamee.
Waaye madhab bu njëkk bi moo gën a wér. Lu tax? Ndax Yàlla bam ne ku fekke ci yéen weer wi na ko woor, fekke gi ñëpp lay waxal, te fekke gi mi ngi saxe ci gis ko wala ñu mottali fanweer. Kon loolu ñëpp lay waxal. Waaye madhab bale la ko andi mooy bu njëkk communication melul comme tey. Gox bu sori buñ gisee weer wi bala cee ñeneen ñaa jot, daanaka dañu am ay fan ci weeru koor. Bu ko defee ñële bu ñu gisee, ñële duñ ko yëg. Bu ko defee gox bu ne sukkandiku ca sab gis. Lii moo ko andi woon, ndax information yi daawul jàll. Mbokki jullit yi, mu bokk ci li nga xamante ne mooy njuumte yi gën a rëy yi nga xamante ne it ñenn ci jullit ñi dañ koy def ci weeru koor, mooy sàggane bu ñuy sàggane julli bu weeru koor ñëwagul. Bu weeru koor ñëwee ba génn, dañuy commencé sàggane julli. Bu weeru koor ñëwee, ñu commencé góorgóorlu di wattu julli, di wattu julli juróom. Loolu njuumte lu rëy la, ndax julli mooy ñaareelu ponk lislaam, mooy ponk bi nga xamante ne ëllëg yawmal qiyaama, yonent nee na jaam bu ne boo dekkee sa dossier julli gi la ñuy njëkk a xool. Bu baaxee ñu doog a xool dossier yi ci des, bu baaxul, yonent nee na kooku sawara la jëm. Yàlla ci Yàlla musal. Kon loolu nit waru koo caaxaane. Bàyyi julli, li ci yonent bi wax doy na sëkk ci xadis boo xamante ne rawaahu Muslim. Yonent nee na: bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Nee na li dox diggante nit ki ak bokkaale kéefër, nee na mooy bàyyi julli. Ku ko bàyyi rek da ngay daal di tàbbi ci kéefër. Yàlla ci Yàlla musal. Borom xam-xam yi wuute ndax ku bàyyi julli fekk da ngaa tàyyeel wala da ngaa sàggan, da nga génn ci diine de. Ñii ne da ngay génn ci diine, ñii ne doo génn. Waaye ñoom ñëpp ànd nañ dëppoo ni dañ lay tuubloo, boo nangoo tuub ñu bàyyi la, boo nanguwut a tuub di julli dañ lay rey. Ñee ne dañ koy rey ndax yéefar la, ñii ne dañ koy rey ndax loolu mooy àtte ku bàyyi julli, ñu tuubloo la nga lànk. Kon mbir mi setul. Waaye nag koo xam ne da ngaa bàyyi julli, jàpp ne waru la wala jàpp ne wàcceel nañ la ko, borom xam-xam yi amuñu wuute ne yow génn nga ci diine lislaam, wuute amu ci. Kon yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, waaye yàlla na Yàlla gindi mboolem jullit ñi ba ñu bàyyi xel njuumte yu rëy yi, ñu bañ cee tàbbi. Naka noonu ñu bare bari ci jullit ñi, bu weeru koor dugg see, danañ góorgóorlu ci mboolem jaamu Yàlla yi, tudd Yàlla, danañ jàng Alquran, danañ sarxe. Waaye bu weeru koor génnee, dafa mel ne ñoom du ñu xam Yàlla ci lu dul weeru koor. Comme ni ko baadu salaf waxe woon, ñenn ci borom xam-xam yi, nee na: bisa al qawmu laa yaarifuuna Allaha illa fi Ramadan. Nee na nit ñi yées ci nit ñi mooy ñoo xamante ne du ñu xam Yàlla, du ñu jublu Yàlla lu dul ci weeru koor. Yàlla mi ñu digal ñu jaamu ko ci weeru koor, moo ñu digal ñu jaamu ko ci mboolem weer yépp, te it moo ñu digal ñu jaamu ko ba ba ñuy faatu, comme ni ko waxee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mu valable ci ñëpp. Kon mbokki jullit yi, mu bokk ci njuumte yi nga xamante ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi ci jullit ñi ci weeru koor, moo di ne dañuy sàggane di jàng ak a nafar ak tey koor. Nga xam ne ñu baree bari ci jullit ñi doy na leen sëkk, ñu ne rek nit gis nañ nit ñi woor, ñu woor. Bu fajaree daal ñu xëdd tàmbali woor, bu xëdd gi jeexee ñu daal di dellu ca lañ newoon. Bu demee ba jant bi so, ñu daal di jeexal koor gi. Lii mooy woor ci ñoom. Waaye woor dafa am ay atte yu bari yoo xamante ne moo ci aju. Nit ki dafa war di nafar, ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa digle ni boo xamul atte yi sharia, laaj ko ñi ko xam ñu xamal la ko. Kon del teew béréb yi nga xamante ne ca la ñuy jàngalee attey koor, rawatina balaa koor gee dugg si, ngir booy jaamu Yàlla nga teg ko ci xam-xam bu wóor. Ndax noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jaamoo Yàlla, di ko teg ci xam-xam bu wóor, te nee na ku ko toppit noonu ngay mel, alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokki jullit yi, mu bokk ci njuumte yu rëy yi nga xam ne ñu bari ci jullit ñi danañ ci tàbbi ci weeru koor, mooy jeexal seeni waxtu ci ay caaxaan. Jeexal seeni waxtu ci ay caaxaan. Ñu baree bari heure ba ñuy dog, heure booba ña ngay teg ay théâtre, ñu di ko seetaan ca seeni portable. Duñ bàyyi xel sax kontaante gi ab jullit di kontaan bu dog jotee. Duñ bàyyi xel ne wooral nañ Yàlla ba ngoon, ñi ngi woon ci loo xam ne Yàlla da ko gërëm, ñuy kontaan ci dog gi ñuy dog ginnaaw bi ñu xiifee mar ngir topp Yàlla. Mu leen di fàttali kontaan te gañ nar a kontaan ëllëg yawmal qiyaama bu ñu duggee aljanna. Waaye ña nga ca portable ya di seetaan ay théâtre yoo xam ne jigéen ñu wuññi seeni yaram ñoo ca nekk, di saboter diine, di wax wax yu suufe. Mbokk yi, nit ki warul jeexal waxtoom ci loolu. Am na ñoo xam ne même bëccëgu weeru koor loolu la ñuy jeexal seen waxtu, wala ñu koy jeexal ci ay fo yoo xamante ne amul njariñ, ci waxtu woo xam ne du mooyu nañ jàng Alquran, Du mooyu nañ teew ci béréb yi ñuy firee Alquran, du mooyu nañ ci béréb yi nga xamante ne mooy majaalisu dikr, te mooy béréb yi nga xam ne dañ fay jàngale xam-xam. Mbokki jullit yi, bokk na ci njuumte yi nga xamante ne ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi ci weeru koor, mooy teel a xëdd di yeex a dog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ñuy yéex a xëdd, waaye ñuy teel a dog ginnaaw bu ñu xamee ne bu xam wóor ne jant bi sona. Alhamdulillah, léegi li nga xamante ne mooy jumtukaay yi xereñ na xereñ boo xam ne da nga xam kañ la jant bi di so. Kon saa yu jant bi sowee, boo ca tegee benn minute, maanaam heure bu ñu ne jant bi day so, ngir ixtiyaat teg ca benn minute wala ñaar dogal. Bul xaar ba mu lëndëm comme ni ko ñenn ñi di defee. Bul xaar ba mu lëndëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw feek ñi ngi teel a dog. Teel a dog nag mooy ginnaaw bi la wóoree ne jant bi sona. Kon teel a dog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dog, rutab mooy tàndarma ju tooy ji nga xam ne mooy doog a ñor, moom la daan dogee. Bu ko amul, mu dogee tàndarma ji nga xamante ne ñor na comme bu ko amul, mu naan ay guuxi ndox. Mbokk yi, loolu boo ko defee da ngay am tuyaaba ci jëfe gi nga jëfe sunna, te teewul dog nga sa koor, comme na nga xamante ne ñeneen ñi ñoom bu dog jotee lu ñu njëkk a jot rek dañ koy daal di jël ko dugal ci seen gémmiñ. Kon yu ndaw ndawaan, maanaam yooyu nga xamante ne nit ñi dañ ko jàppe yu ndaw ndawaan ci ay sunna, foofu la doomu aadama yi di rawante. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Mbokki jullit yi, mu bokk ci njuumte yi nga xam ne it ñi nga xamante ne ñooy ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi, mooy li nga xamante ne mooy teel a xëdd wala sax bañ a xëdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen xëdd, xëdd am na barke, maanaam lekku xëdd, as-suxuur akluhu baraka. Nee na boo amul sax lenn loo xëdde, nee na naanal ay guuxi ndox nga xëdde ko, waaye bul toog noonu bañ a xëdd. Ñu bari dañ naan la mënuñu maa lekk fajar gi wala damay tàyyee jóg. Déedéet, jógal nga jóg nga daal di xëdd. Ci noonu da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da ngay wuuteeg juif yi, ndax juif yi ñoom dañuy yeex a dog, dañuy teel a xëdd. Yonent bi ñun digal ñu ne dee leen teel a dog, dee leen yeex a xëdd. Ñu wuuteeg juif yi. Moo tax ci riwaaya boo xamante ne Ibnu Xuzayma ak Ibnu Maaja ñoo ko soloo ci yonent bi, ginnaaw bi muy ñaaxee ngir ñu teel a dog, mu ne: wa anna al yahuda yuaxiruun, yahud yi ñoom dañuy yéex a dog. Kon ñun nañu wuuteeg juif yi, dëppoog Sayyiduna Muhammad ci teel a dog, waaye ñuy yéex a xëdd. Mbokk yi, mbokk ci njuumte yi nga xamante ne ñu bari danañ ci tàbbi ci weeru koor, muy ay naafila yoo xam ne dañ koy sax nit ñi. Guddi gu ne ñu ne naafila gii nangami rakkaa la, rakkaa bu ne dañ ca jàng Fatiha ak nangam ak nangam ci ay saar. Bu ñu noppee ñu ne loolu ku ko julli da nga am nangam ak nangam ci ngëneel yoo xam ne ngëneel yi yonent bi wax ci jaamu Yàlla yi sax ci sharia sax yéegul foofu. Fan lañ ko jëlee? Amul ci benn texte bu wér bu tukkee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buy jàngale loolu. Alquran li ñu jàngal moo di jàngal li jàpp ni ci Alquran booy naafila guddi. Bu dee jàngal Alquran yépp jàpp ne na ci yow ci weeru koor, defal. Bu dee lu ko ëpp jàpp ni na ci yow, defal. Xam nañu yilimaan joo xam ne ma nga fële ca Qatar, ñetti fan yu nekk, ñetti guddi yu nekk mu jàng kaamilu Alquran. Bu jullee gee ba pare lay tàmbali ba ba ñuy waaj a xëdd, mu daal di arrêté ngir ñu xëdd, mu jàng li nga xamante ne mooy ceeru Alquran guddi gu ne. Te it riwaaye bu mu jàng bu ëllëgee beneen lay jël. Loolaa jàpp ni ci moom, te loolu lu baax la. Kon yow li jàppandi ci yow, mu néew mu bari, def ko ci julli guddi. Waaye nag bul fent ci diine Yàlla ji ay rakkaa yooyu wax ne guddi gu ne nangami rakkaa yii la, nangami saar yii nga cay jàng, danga ca am nangami nangami ngëneel. Loolu Yàlla dong nga ko mën a wax, mu nekk lu ñu nangu, ak yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla wàccee ci moom Alquran, wàccee ci moom diine, mu jàngal ñu ko. Waaye kenn sañu ko, ndax boo defee loolu, man mën na maa jóge fële, man it daal di fent yeneen rakkaa yu bokkul ak sa yos. Keneen jóge fële fent moom it yosam, fent ay saaram, fent ay ngëneelam. Bu boobaa diine ji kon mu ngi mel day bëcc ko. Kon faw ñu am delluwaay ci diine ji, te Yàlla subhanahu wa taala loolu ñu digal mooy ñu dellu ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee gëm nañ Yàlla, gëm bisu penc. Mbokk yi, mu bokkit ci njuumte yi nga xam ne ñu bari ci jullit yi dañ ciy tàbbi ci weeru koor, mooy wax ne Laylatul Qadr guddi sàngam la. Nga xam ne bu weeru koor teroo, ci bis bi weeru koor teru ci la ñuy sukkandiku daal ne ah, kon Laylatul Qadr at mi guddi sàngam lay doon.
Mbokk yi, loolu yonente alayhi salaatu wasalaam jàngale wu ko de. Yonente bi lim jàngale mooy Laylatul qadri, nee na nañ ko seet ca 10 guddi yu mujj ya, waaye nee na nañ ko seet ca guddi ya nga xamante ne moo tóol. Am na ay guddi yu yaakaaru. Yonent bi wax na it ay mandarga yoo xam ne bu Laylatul qadri ñëwee manees na ko cee xamee, rawatina bu jàllee. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul benn xadis boo xamante ne bu wér la, boo xamante ne dafay préciser ci lu amul xel ñaar, maanaam loo xamante ne amul benn werante ci borom xam-xam yi ne guddi gii mooy Laylatul Qadr. Nga xam ne mën ngaa dogu ne guddi sàngam mooy Laylatul Qadr, mën ngaa am yaakaar nag selon texte yi nga xam ne mu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram. Kon Laylatul qadri dafa bokk ci ni ko nit di mànge ngir mu dajeeg moom, mooy muy góorgóorlu ci 10 guddi yu mujj ci weeru koor. Te loolu, mbokk yi, bokk na ci njumte yi sax. Ñu bare bari ci jullit ñi, 10 guddi yu mujj ci weeru koor ca la ñuy gën a tàyyal ci jaamu Yàlla. 10 guddi yu njëkk yi sax ca la ñuy gën a sawar bu doog a tàmbali. Lu koor gi gën a dem ñuy gën a yokkat. Te 10 guddi yu mujj ya la ca ne ci aw yiw nekkul ci 20 guddi yu njëkk yi. Ndax guddi Laylatul Qadr ca 10 guddi yooyu la nekk. Moo tax sunu yaay Aïcha nee na yonent Yàlla bi bu 10 guddi yu mujj yi daan dugg, ahya laylahu, day dundal guddeem di ko jaamu Yàlla, di taxaw di naafila bu bari, waaye di ñaan Yàlla yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, rawatina allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, comme ni ko jàngale sunu yaay Aïcha. Wa ayqada ahlahu, day yee waa këram. Ñu baree bari seen waa kër moom mën nañoo góorgóorlu, ñi ci gën a jàmbaare mooy ñi nga xam ne danañ góorgóorlu seen bopp, waaye seen waa kër moom lu ñu def baax na. Yonent da daan yee waa këram ngir ñu taxaw di dundal guddi yooyu ci ay jaamu Yàlla. Wa shadda mizarahu, da daan takk ndiggam. Am na ñu ne loolu kinaaya la ne da daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla, am ñu ne da daan sori waa këram. Ñaar yëpp a wér. Da daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye da daan sori waa këram. Ndax sunu yaay Aïcha nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu al-ashra al-awaaxira min ramadana hatta tawaffaahu Allah wa i'takafa azwaajuhu min ba'dihi. Nee na yonent Yàlla bi da daan li'tikaaf 10 fan yi mujj ci weeru koor. Nee na même ay soxnaam dañ daan li'tikaaf gannaawam. Kon bu dee dañ daan li'tikaaf gannaawam, ba mu fa nekkee dañ daan li'tikaaf. Kon mbokk yi, nañu xër ci yiw yooyu nga xamante ne moom la Yàlla def ci weer wi, di ñaan Yàlla lépp lu ci Yàlla séddale ci yiw ak barke ak xéewal, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، والحمد لله رب العالمين.